Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat ak yéen ci seen bind Darsul Yawmi. Bii paase mi ngi woon ak yow si ni nga xam ni noonu la ñuy ubbee ñaanu wasifa. Mu wax la ni la boo ubbee ñaanu wasifa ba pare, barki démb dégg nga Oustaz Njaga ni la da ngay jàng fatiha. Fatiha bi bismillahi rahmaani rahimil hamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Kon loo si dégg doo jàng bismillahi rahmaani rahimi alhamdu. Kon ki nga xam ni si njabootu Cheikhuna Tijaani la nekk, kooku buy jàng dafa koy yóbbaale bismillahi rahmaani rahimil hamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Kon def nga astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Nga pare teg si salaatal fatixi bi, nga pare tamit nga teg si jawharatul kamal. Waxoon na la tamit ñaan gi, ki nga xam ni yeneen yitte moo ko tënk ba mënul toog xaar ñaan gi mu dem. Kon boo demee si arkaanul wazifa doo fa fekk ñaan gi, mais boo demee si mustahab yi fa nga koy fekk. Kon bokk na si ki nga xam ne nag léegi jeexal na toog dara tënk ko, moom dafay toog xaar ñaan gi. Ñaan gi mooy haadihi hadiyatun bi fadlillahi minna ilayka ya rasulallahi jazallahu anna nabiyana wa sayyadana wa habibana wa shafiana wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma huwa ahluhu jazallahu anna shaykhana wa sayyadana wa murabbiyana wa walidana wa mawlana alxaaja Malik radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni dinañ ko tëjee ci ñaanu wasifa yi. Ku ci nekk nag ak xeetu ñaan bi nga mën, ndax boo demee foofu ci bind ba da ko def ay xaaj ay xaaji xaaj. Kon loo ci dégg, ki nga xam ni tey pare na wazifa, waxoon na la ko bële paase, Moussa buy door a jeexal du lekk du naan, waaye ci biir wazifa gi may nañ Moussa mu naan ci kaasu ataaya. Boobu nag naan bu gàtt lay doon, waaye du doon naan boo xam ne naan gu gudd la, du doon lekk tamit goo xam ne lekk gu gudd lay doon. Waaye nag bu ko mënee bañ a def moom moo gën ci biir jamono jooju nga xam ni mi ngi nekk ci biir wazifaam. Kon loolu la doon résumé ci leçon bi nga passé. Foofu lay yemandi ak yow ci sa bind Darsul Yawmi, ci sa premier numéro bi nga xam ni mi ngi koy wax ak yow ci wàllu wazifa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.